Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maalil ulama, ashaab alsamaha, ashaab alsiyaada, ashaab alfadilati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, noo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam, yal na nu Yàlla gën a téyel boppam. Yal na Yàlla musal ci ndog, musal ñu ci cet, musal ñu ci lépp luy gaar ak di baare doom aadama. Yal na nu ci Yàlla musal. Yal na Yàlla musal ci pexeem noon mu sotti. Yal na nu Yàlla musal ci ñàkk, yal na nu Yàlla musal ci fitna, yal na nu Yàlla musal ci feebar bu kenn mënta faj. Yal na nu Yàlla musal ci deegu bette ak dee ndaw ak dee àll bi jaaxi sayyidil wujud wa alami shuhud. Yal na Yàlla dafa ñu dégg te dafa ñu topp. Yal na Yàlla may nu xéewal, yal na Yàlla may nu sutura, yal na Yàlla sàmmal nu boppam. Mbokk yi.
Max ga mu ñëw nag, bant bi yonent Yàlla Suleymaan sukkandiku woon wéeru ci bant ba daal, ci kaw bant bi la wàcc liggéey. Téye bant ba nag lu yàgg nekk fa nag. Jinne yi suñu gëstoo seen Suleymaan toog rek, ñu ko ne di liggéey rek, kenn du ko xool, kenn du ko nemmiku ndax ñemewuñu ko. Max gi ñëw nag di lekk bant bi, di lekk bant bi, di lekk bant bi, ba bant bi nag àttanatul jëmmi Suleymaan yi nag. Ci la bant bi nag fàq nag, door a daanu nag, Suleymaan nag door a daanu àgg suuf. Ci lañ door a séen nag ñoom jinne yi door a daw nag ñëw nag gis ni Suleymaan kon faatu na, wàcc na liggéey. Mais foofu am na mbir yu bari fa am, mbokk yi, ndax booba jinne yi kontaan nañu, bég nañu lool, ndax daaba ji nuy wax max, jinne yi ñëw nañu ni ko jërëjëf, yow day tàqale nga ñoo coono ba abadan abadan abadan. Bu fekkonte ne rab wuy naan day mbaa ngay lekk, danañ la toggalal togg gi gën a neex ci àddina, wala ñu jox la ñam bi gën a, wala ndox mi gën a neex, wala naan gi gën a sedd, nga di ko naan te di ko jëfandikoo. Waaye nag comme doo lekk te doo naan, yéen ñuy lekk sañ nañ la wax jërëjëf, yéen na la yàlla fay. Xanaa kon ñoom kontaan nañu. Yaakaar na ni ñi seen buur di dee, ñoom ñi ñuy jooy di xërëf xërëf yi, ñoom seen buur dee, ñoom ñuy kontaan ak félicité. Kon xam nga ni kon jinne fi ko nit ñi teg, jinne àggu fa. Jinne du dara, du dara. Ñu bari yaakaar nag jinne xam na kumpa wala xam na loo fàddu, xamul dara. Doomu aadama gën a cher jinne fuuf, gën koo foor. Nit nag egg na ci doye di ak feebal foo xamante ni day dema dema dem ba gis loo xam ne moom mooy sangam, mu wëlbatiku ku jël loola def kab sangam. Mbokk yi, Suleymaan a ngi noonu génn àddina, waaye am na phénomène bu méttee métti bu ci am, ndax ba mu génnee àdduna, seytaane mii di Iblis dafa daal di daw gas foofee ca fa turon ba nekkoon, sotti fa ay xarga fuufa, def fa ay xaaw, def fa ay njombe yoo xamante ne nii ma nga cay jéem a nax nit ñi. Daal di leen nag Suleymaan li mu leen nappe woon yépp, fitna googu moo doon ay xaawa ki béjjën ak i reen ak i petaaw yii moom la yoroon, moo taxoon mu not leen yéen jinne yi. Gis nga lu mu gàtt gàtt dana am ñu mu ci trompé. Looloo waral sell lu sell 100%, Iblis du bàyyi mukk nit ki mu koy doxal. Faaw rek moom lu mu def ci sa xel mi rek, jógal ci sa bopp, taxawel nii, defeel nii, demal fee, dikkal fii, génnal fii. Loolu liggéeyu Iblis la. Faaw loolu am. Loolu la naxe jinne ya, naxe ka nit ñi, ba nga xamante ne ni tabarakallah, ñoom it genn wàll gépp tombe nañ ci pièce boobu, tombe nañ ci pièce boobu. Waaye jinne yi fi nga xamante ne foofu la Suleymaan jaar ak ñoom, nga xamante ne ñoom itam Suleymaan gëmloo na leen ni, maanaam jinne yi gëmloo na nit ñi ni dañuy Suleymaan day xërëm la doon defar, dugg na fi, génn na fii. Xërëm yooyu lu am la, xërëm dafa am. Ndax boo xoolee yonent yàlla Muusa bi nga xamante ne yàlla yónni na ko ci Firawna, Firawna dafa amoon ay xërëm. Keroog bu fekkonte ni Muusa yoru woon lu gën xërëm, kon ñi doon yëngu ci wàllu xërëm daañu ko dawloo mbaa daañu ko sonal lool. Moo tax tuumaal nañu Suleymaan tuuma ju bon, teg nañ ci deram lu ñaaw, mooy nee nañu Suleymaan du woon yonent, buur la woon, waaye buur woon yëngu ci wàllu xërëm la. Soo demee ci suratu Baqara ay 101 jàpp 102 ko suñu borom yi wax lu mel ni lii: wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan ngoog ila axiri. Loolu mbokk yi am na. Waaw, laay jàng ni soo demee ci surtout waaw kay Pape Laye ji dafa jàng alxuraan, fàtte woon dafa jàng, mu ni ma laay ji ay 101, ay 101 la. Bismillahi rahmaani rahim. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki suleymaan wa ma kafara suleymaanu walakin ash-shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra wa ma unzila ala almalakayni bi baabili haarut wa maarut wa ma yuallimaani min ahadin xata yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur Fa yata'allamuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil axirati min xalaaq wala bi'sa ma shtaraw bihi anfusahum law kaanu ya'lamuun. Sadaqallahu azim. Mbokk yi, pour wax la rek ni njibar lu yàgg la, njibar lu sax la, lu fi nekk la. Ñaari malaaka yii ñuy wax Haaruta ak Maaruta, seen histoire tam noonu la demee woon ci rek wàllu njibar. Ñoom dañu doon yedd doomu aadama yi, di leen xas ba wax ji egg ci sunu borom ci jamono yonent yàlla Idris alayhi salaam. Bi ñu demee ni sunu borom daal xeet wi di nit ñoo ñàkk jom, li nga leen defal ak fi nga leen teg, amuñu lu nuy def lu may rek di la moy rek, di la moy rek. Yàlla leen def leen ndànk, def leen ndànk ci wax jee xuloo ji. Li ma leen defal su ma ko defoon ci yéen ngeen raw leen. Ñu ne ko loolu ñoo la defal, mu ne li ma leen binde, sentiment ya ma def ca ñoom nañu mel, bu doon yéen a leen raw. Ñu ne ko ñun de yàlla boon defoon noonu tam du ñu mel ni ñu mel. Yàlla ne kon seet leen ñi ngeen gën a naw ci seen biir, ngeen ñëw ma def li ma def ci yéen lu mel ne la ma def ci ñoom. Ñu sa tànn nag Haaruta ak Maaruta. Bi ñëwee suñu borom jox leen lismilaay lazam, ñuy jàng, suñ ko jàngee wàcc ci suuf, suñ ko jàngee yéeg ci kaw. Ñu ñëw yàlla def leen ay juge ñuy àtte. Wax nañ ni defuñu fi sax lu mat weer, defuñu fi sax lu mat weer. Benn jigéen bu ñu wax Zahra ñëw, ñu ni ma nga dëkkoon ci boor yi Iran, am nag problème, ñëw doon leen ko kalaame si. Bi ñëwee mu déposé plainte am, wax ba pare, Haaruta moo jëkk ni waaw mais ndaw si moom joo nga mën a li kenn ki man a defoon naa yow rek, yaa defoon na man rek maa ko seetlu. Mu ne ko kii daal sa waay xam nga rek. Ñu daal di wax a wax a wax ba kenn ki ni ko nan wax ak moom. Bi mu ñëwee ñuy proposé que ngoro, ah wax a wax, ñu ni mu ni leen ah man de bala ngeen di jot ci man daal, man li ma gëm da ngeen koy gëm. Man il faut ngeen naan sàngara, il faut ngeen njaaloo ak man, il faut ngeen rey nit, man loolu lay jar. Beneen ba des mooy faaw ngeen jàngal ma nag seen tur wi di yéeg kañ wàcc, may ànd yéen di dem. Ñu ni ko non loolu moom tout sauf ça, loolu moom waxal leneen. Mu ne ah kon ngeen baax na, bàyyi leen, bu ngeen bëggee yéen a xam, bu ngeen bëggul ngeen bàyyi. Mu deesuwaat ci suba ga, kii nag waaye ah waaye loolu yow yërmande yàlla yaatu na, ah nan dugg ci, gis nga yërmande yàlla yaatu na, ñu baree bare ba dañ ci trompé wu. Yow yërmande yàlla yaatu na, waaw après yërmande yàlla kay bu yaatoo mooy del moytu rek, am déet ma ngoog jàng jeexu saar waa jeex. Kee ñëw daan ni ko baax na léegi d'accord nañ ci sa proposition. Mu ne da ngeen ma jëkk a jàngal tur wi ngeen di jàng ba pare. Abdullah ibn Abbas nee na moom naanuñu sax sàngara. Ali ibn Abi Talib ak ñu mel ne ñoom Qataada ñoom loolu lañu wax, nee nañu naanu sax sàngara. Dañu def dañ daf leen dañ ko daf leen jàng dañ ko jàngal tur yi ba mu commencé essayer. Bu jàngee tur yi ba mu mokkal, ba mu naaw, bu naawee ba ca kaw ba dootuñu ko séen, mu jàngaat ñëw mu essayé, ñu ni baax na. Troisième fois mu essayé naaw nag ba ca kaw nag ba ñu séenee mu leen nag au revoir, dem naa. Bi mu demee nag ba jéggi ci yenn altitude yi, ci la ko sunu borom masxu nag def ko benn biddéew, moom lañ tuddee biddéew Zahra. Mag ñu bare bare xam nañu ko. Léeg-léeg ñu ca jamonoy daara ja daawoon nañu wax ne biddéew Zahra nga ne nangam ak nangam. Ma ngoog loolu mag moom seeni tegtal la ak seeni gis-gis. Mu des itam léegi ñi am ñu ni déedéet naan nañu sàngara, am na ñoo xam te ni njaaloo nañu, am na ñoo xam ni njaaloowuñu. Waaye dañu wax ni ku mel ni Ishaq ak yu mel noonu dañu ni déedéet njaaloowul, daf leen jox sàngara ba ñu naanee ba màndi xamatuñ fu ñu nekk. Ci la ndaw si dem yoonam bàyyi leen fa ba ñu naanee ba ximiliku, am benn booy bu leen gisoon leen yéen waa yéen ni ngeen mel ak seen cër ci yàlla, ndeke da ngeen naan sàngara yéen. Ñu jàpp ko ne kon kii danañu siiwal, kon nanu ko rey. Ñu ni noonu la leen reyee. Ba ñu ko reyee tam muñ kon seytaane nag loolu leen sunu borom nag Doo leen wax nag ni yéen la ngeen doon xasee jaam yi muy mbindeef yi ak li ngeen def lu gën a pur. Ñu door a yuuxu nag lay lay ñun fu nu jëm. Ci jamono yonent Yàlla Idris alayhi salaam, ñu xam ni ñoom gisoon nañu ni jaami Yàlla yi seenu jaamu li ci yéeg ni mu baree, li ci yonent Yàlla Idris di yéegal moo gën a bari. Ñu ni kon na dem seeti Idris, jàmbar ko sunu soxla, ñaan mu dox suñu diggante sunu borom. Bi ñu demee nettali ko Idris mbir mi ni mu demee yépp, ah tubaarkàlla, moom daal mu ngi noonu. Ñu nettali li mu demee yépp yonent Yàlla Idris nag ni leen nag sunu borom nee na kon mu mbugal leen fii ak mu bàyyi leen ba ëllëg ba nit ñëpp teew mu toroxal leen ci kanam ni lu gën. Ñu ne kon nu mbugal fii moom, ñoom moo war a seen mbugal ñoom ñëpp. Mbugal bi ñu leen di mbugal moom mooy xiif ak mar boo xamante ne nii dañuy tiim ndox mi duñ ci mën a naan. Temps bi moo jeex mbokk yi, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm. Loolu moo doon seen histoire yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Tekkiwul nag ni liñ ci wax dafa jeex, waaye liñ doon wax yépp li ci ëpp ñu ngi ko delloo ci alquran karim. Soo demee ci suratu Saad da nga ko fa gis, soo demee ci suratu Anbiya di nga ko fa gis. Am na téere bu ñuy wax Qisasu Anbiya, xadis yu bare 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 te imam Buxaari wax ko, imam Ahmed, Nisaayi, Daawuda ak ñoom ñeneen ak ñeneen, Isxaq ak Suddiyu, ñoom ñëpp li ma doon wax fii laa ko doon jële. Ko am ko soxla boo demee ci delluwaay yii di nga fa fekk li ñu fi doon waxtaane. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Incha Allah di leen dig nag beneen yonent boo xamante ne nii ñu ngi koy waajal. Xëy na yonent Yàlla bu mën a doon, ñu ngi xalaat Luqmaan nag, ñu ngi koy xalaat. Xam naa daal xamaguma fan laay jël, waaye daal fu ma xalaat bi tàbbi rek ma dóor foofu. Seen mbokk oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, feggoo ceeg Pape Abdoulaye Dieye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.